Na ñu amul savoir vivre, waaye loo fayul moom lu la neex ngay def kër jàmbur.
Eh, kaay laa wax. Yow man duma sa moroom. Ba nga naa ma amoo savoir vivre, man duma sa moroom. Soo bëggee moroom Ñaaña Njaay danga koy uti. Yow Ñaaña Njaay ku ñàkk jom nga, nga mel ni doomu tubaab bu ñu may seen nii di cekki-cekkee ka ràcc ràcc. Yow lii lan la? Mbaa jàmm la? Yow li daloon dof fi mbaa dalu la? Ah, yow Ñaaña Njaay, sa col ko gu bon gii pour lan la? Ah, yow bërki démboo Njaay la koo xam ne yéen yow maanaam papaam nijaay la ci yow génn àdduna, nit ñi di ko jooy te noppeeguñu. Ah, yow soo jógee sol sa yu gàtt yi ne ci mbeddu Ndakaaru Njaay yi taxawaalu ngaa taxawaalu ba kenn xàmmeetu la. Yow sa talon dàll jeex na yow. Ah, bale woo, raxasoo, toggaloo sax ki fi ne wala nga xool ko. Yow daal nii rek nga nar a dunde sa àdduna. Yow yaa bon. Yow tey ngaa dellu si waat sa àdduna te xool ki la woon ginnaaw yàggul. Ki génn àdduna lu waay di def da ba gis ci loolu loo jàppoon war nga koo bàyyi. Waaye nag yaakaar nga ne nag àdduna lem la, waaye doxal, àddunaa ngi ci sa kanam. Buñ ko waxee xale nga ne Tabaski la, doxal rek.